Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen ànd ak Grand Théâtre TV. Tey nag ñoomaan mbégte mu rëy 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 ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Issa Ka. Tey ñu fekk ko fii ci àll bi. Gis ngeen ko mu jaar ci ay garab yu bëree bëree bëri, am lu mu fa jël, am lu mu fa laal. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu xóot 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 ci wàllum garab, pàcc ci wàllum garab. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm.
Ah, ñu ngi leen di fay bu baax, ñu ngi sant Yàlla, julli si yonent bi, di nuyu waa àddina bi yëpp.
Issa, ñu gis ne tout à l'heure yaa ngi woon ci àll bi di am ay garab yoo xam ne yaa ngi ko doon wut. Tey est-ce que mën nañ xam garab yooyu yan garab la ak ci lan lay dox?
Waaw, garab yi ma doon wut moom bari na, macha Allah, parce que garab yi moom il faut boo ko bëggee itam foog nga sonn ci. Loolu moo tax ñuy dox si àll bi di ko wuti. Ay garabu kaaraange ak ay bayre ak ay ubbeeku yëpp ci la bokk.
Tey bii nga xamante ni ñu ngi ko fekk yaa ngi koy dëbbu, bii ban garab la?
Waaw, garab bi ci kaaraange lay dox wala ci nit kuy xeex ak yow, maanaam nit ku la bañ wala mu bëgg laa jële ci béréb itam. Yii moom ci yooyu lay dox, dalay aar daal, dalay aar boo ko defee ci sa yaram. Mais ci at bi ñaari yoon rek nga koy def ci at bi, nga toogaat ba beneen at, parce que du warul bari ci sa yaram boobu ëpp, parce que dafa xaw a tàng. Loolu moo tax ñu koy def noonu. Mais nit ku lay fexeel moom, bàyyi la rek mbaa toxu mbaa dee, yooyu waaw, ñett yooyu.
Moom garab gi soo ko utilisé, lu ñu sangoo la wala lu ñuy suuroo?
Lu ñuy sangu la, garab dañ koy sangoo. Waaw, dañ koy sangoo day ci at bi daal ñaari yoon nga ciy sangu. Waaw, boo ci sangoo ñaari yoon moom, at boobu yëpp doo ko laal. Noonu lañ koy liggéey.
Léegi li bu fekkee comme maanaam nit ñi nga xam ne xëy na dañoo xaw a am ay noon ak yu demee noonu, ku ko ci sangoo daal sa noon moom dina tux wàcc la ci ak wàcc la ci place ba nga nekk, wala mu dee wala mu lan?
Moom kay dalay bàyyi mbaa mu toxu mbaa mu dee, ñett yooyu rek. Bàyyi, waaw, boo ko sangooy ku lay bañ moom wala bëgg laa jële ci béréb wala di la sonal moom bàyyi la mbaa toxu mbaa dee.
Bu dee xale jigéen ñi nga xam ne xëy na ñi ngi seen néegu sëy, mais xëy na seen borom kër la mu warloo ak ñoom ñu ngi koy def, ñoom tam ñu ngi def seen devoir ba mat, waaye xëy na goro yeeg njëkk yi bëgg leen faa jëlee, bu dee cas yu mel noonu, est-ce que garab yi da ciy intervenir?
Cas yu mel noonu baax na ci, mais nag itam am na yoo xamante ne da nga ciy xaw a sedd suñu borom tuuti. Waaw, baax na ci, mais du caagee ne maanaam lenn kii la rek nga bëgg koo utiliser ngir bëgg, parce que mbir boo gis rek da nga koy jaarale ci yoon. Da ngay dem ba nga xam ne nii sës nga, lii moo fi sës, waa nga door koo utiliser.
Mais xëy na koo xam ne moom mi ngi ci yoon, nekk ci dëkk bi, xëy na liggéey liggéeyam, am ay noon yu jógee fee bëgg kaa ñoo toroxal, mën na kaa utiliser?
Waaw, kooku moom mën na koo utiliser. Xam nga nit moom bu la naree toroxal itam, ah, nga utiliser loo xam ne lu lay aar itam, loolu itam lu baax la, waaw.
Tey gis nañ ne yaa ngi koy dëbbal sa bopp. Alors ñu gis sëriñ su baree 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 bari, ñoom sunguf si dañuy jël rek dugg ci àll bi, ñu jox leen ay sunguf, ñu daal jël rangale ne ay sëriñ lañu. Tey nag gis nañ ko nga wittal ko sa bopp, dëbbal ko sa bopp, composer ko sa bopp. Lan mooy différence bi? Ndax par exemple garab goo fekk ñu Issa defal ko ba pare, nga jël ko jox Ablaye Sarr, Ablaye Sarr kaalawu commencé joxe, ndax boobu dina yem ak garab gu la Issa jox directement si loxol?
Waaw, wuute na moom. Garab boo utal sa bopp, nga defaral ko sa bopp, ut ko ni nga ko war a ute, bokkul ak nga dem rek fekk garab yu ñu wut rek ngay jënd di defar. Kooku moom dina wuute. Garab gi nag mën naa bokk, mën naa nekk benn garab, mais nag wutin bi dafa am nuñ koy liggéeyee, am itam noo koy war a liggéeyee. Boo ko wutee ñëw liggéeyal ko sa bopp, loolu daal moo gën a am avantage, waaw.
Bi barki dem bi ñu la woowee, da nga ne woon da nga xaw a jàpp ci alxamis bi ndax dafa am garab yooyu wut. Donc garab yi dafa am boo xamante ni jeudi nga ko war a wut, bi àjjuma, wala boobu yaa ko programme yi noonu rek?
Waaw, garab yi dafa am bis yuñ koy wut, parce que man garab yi may wuti moom alxames laa koy wuti ak altine. Man ñaaw ñaari bis yooyu laay wut. Am na nag benn garab boo xamante ne moom kooku suuru dimanche la, kooku pour ay garabu nit ñu weex la. Waaw, kooku dimanche nga koy wuti.
Ay bay rek yooyu noonu wala?
Ay bayre, fekk bayre nit ñu weex, maanaam tubaab yeeg wala ay naar ak yooyu. Xam nga ñoom dañu am seen garab. Waaw, yooyu si bisu dimanche nga koy wute.
Ci wàllum kaaraange ba tey, Gis nañ ne léegi réew mi dafa xaw a jaxasoo. Léeg-léeg gis nit day jekk ba yàgg rek am lu ko tëral lu méttee métti loo xam ne du xam fu mu jógee, te bu si yéexee jóg mën na faa jaaree ñàkk bakkanam. Tey ndax garab gi boo ko xasee def loolu mën na la defal genre protection ba nga xamante ni xëy na balaa noon bi di ñëw ci yow, yëf yi dina saafaraw?
Waaw, loolu moo tax ñu koy utiliser pour mu protéger la avant ñu lay gagner. Mais boo toogee ba ñu gagner la itam, day naqaree dindi ci sa yaram. Avant ñu lay gagner, da ngay protéger sa bopp. Loolu moo tax, parce que réew mi moom léegi dafa jaxasoo, xeex bi dafa bari torop. Waaw, nit ñi seetatuñu suñu borom daal. Waaw, loolu moo tax.
Mais bii nii ak xas meeg reen beeg yooyu ak alxuraan, bu gën a gaaw a jàpp?
Ah, bii moom amul lu ñuy laam-laamee. Bii moom bu demee ci sa yaram moom, ala kulli haalin moom sa yaram moom.
Jooni jooni la.
Waaw, moom jooni jooni la moom. Bii moom amul lu ñuy kii moom.
Mais bu dee borom yi noon yu bari nag?
Borom nga am noon yu bare nga am kii moom kay dañuy wëlbatiku bëgg la rek mbaa moom am nu mu demee si ñoom. Waaw, loolu la. Nga am noon yu bare nga am bañ a am noon yu bari, lépp lépp si yam. Moom bu xasee weex ci sa yaram rek moom yu bari moom Yàlla dina la si aar.
Ñu Issa, duñ la téye trop, xam naa niñ see xaate yow beneen jotaay. Àjjuma ji mi ngi noonu di teru. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi. Ah, di leen sant, di leen gërëm yéen it. Yàlla na Yàlla jëmale liggéey bi kanam. Ah, di gërëm population bi it, di gërëm waa àddina bi, di kontaan si ñoom trop.